Salaamaaleykum. Waa ma ne ndekete ñaari corona yi ñii ma fi taf nii, corona bu góor bi ak corona bu jigéen bi, ñii ñoo convoqué woon yaa kii nu mu tuuti sax, yaa Fatima. Ñaari mbaam xuux yii la de, coalition mbaam xuux. Waaye yéen, man damay bëgg a jommem déet. Yéen xanaa bokku leen woon ci Macky Sall, bokku leen woon APR. Léegi yéen ngeen ne da ngeen di bëgg a bokk, ñu ne doo leen bokk, ngeen dem convoqué ko. Problème bi noonu la demee di. Ñii dañoo ne dañoo bëgg a bokk Pastef, yaa Fatima ne leen doo leen bokk, parce que xam tamu ne doo leen bokk, dañoo fexoon bëgg a bokk Pastef, ñu dem xam nañ ne Pastef day gagné, ñu xëcc yaa Fatima ca xaw ma lu ma ko doon jaay daal. Yéen a ma gën a xam, boo leen gëstoo di ngeen ko xam. Léegi ñoom yaa Fatima bëgg a jënd, moom mu ne déedéet, jënd leen ma may leen, daal di woo ko leen photo. Kenn du patriote ba nag, maa fàtte tur bi nan la tudd, kenn du moom ci saytaane. Mu dem photo leen ba pare daal di koy jox kii ñu publier ko, muy duul naan waa Pastef yàgg naa def ci ñoom dara. Yéen da ngeen am dara loo leen di def? Yéen li ngeen di def yëpp mi ngi ci yéen. Xool leen, xool leen seen gandaay yeeg ngeen mel ni ay lekkatu néew mbaam xaraamata njaay. Yéen da ngeen a war a wax kenn dara ba pare ngeen jàpp nit ñi dem di leen porter plainte. Doomi xaj ku fi porter plainte patriote dina ñaf sa ndey. Doomi saram ndey mi mënu leen nekk ci réew mi, ruube réew mi. Yaa ngi may dégg, ànd ak nit ñi di def lu ànd ak Macky Sall di def lu bon, di wax lu bon, ngeen lekk alal askan bi di mel ni ñaari mbaam xuux, ngeen ne da ngeen koy porter plainte. Ku ko porter plainte ñu ñaf sa ndey. Porter leen plainte ñun patriote yëpp. Doomu saram ndey mi ngeen di mel ni ay kañan yi doomu sekk xaj.
Dañu xoolaat suñu bopp te yéenante jàmm. Ay nit mënoo leen a nekk bokk benn combat bu leen def, te ku def faux pas ngeen bëgg koo suul jàll. Avant vidéo bi Kayra wax ji li ñuy wax yëpp, Kayra Kayra nangam nangam, commentaire patriote la ñoo nekk di commentaire nangam nangam. Te man dama jàpp ne nit noo leen di bokkee ngeen ay patriote lan, nga ñëw ci réseaux sociaux yi, lu ne nga bindal ko, lu ne nga wax ko. Nit bu defee dara da nga koy woo, envoyé ko message, boo ko mënul nga xool ki ko gën a jege nga wax ko ko. Man loolu laa gëm. Mais yow patriote nga, te patriote bu def faux pas nga commencé ko laay fal, commencé ko def nii, diw def na nii, diw def na nii, diw def na nii. Ànd yooyu dara sincère ci. Nañu bàyyi loolu ñuy def te am solidaire bu dëggu ci suñu biir. Bu nit defee dara nga mën koo woo, boo ko mënta woo, woo ko mu jege nga waxtaan ak moom. Man su ma gisee nit def benn problème wala dara, dinaa ko woo. Su ma ko mënta woo, ma message ko. Su ma ko mënta message, ma xool ku mën a wax ak moom, ma wax ak moom. Comportement boobu la ñu war a am. Mais benn patriote bu def faux pas, au lieu ngeen soutenir ko, ngeen ñëw suul ko bëgg a jàll. Yooyu loolu dafa sax ñaaw. Ñu seetaat suñu bopp ak ni ñu comporté woo ci réseau yi. Sama gars yi, dama bëggoon ñu waxtaan rek tuuti par rapport ak ñaar ñi, parce que wax ji bëri na te boobu ba léegi man maa ngi observé di xool yan réaction mooy am ak ñan ñooy réagir. Mais gis nga diggante yaay Fatima ak Khoureychi Thiam, pour ñi ko xam, ku ci wax na nga ci wax loo xam, ku ci wax na nga ci wax loo xam, wax ci lu rafet, wax ci loo maîtriser. Parce que yaay Fatima, fi ko Khoureychi Thiam toll, amul benn militant Pastef bu ma gëm ne toll na ko ci leaderam. Khoureychi Thiam fi mu toll yaay Fatima ak li muy def ci yaay Fatima, amul benn leaderu Pastef ba mu jeex ñépp ku ko mës a def ci nit koy àndal, amu ci. Fi mu jaar ak yaay Fatima, amul benn leaderu Pastef bu ko fi jaar. Ni muy jógee di ko def ci yaay Fatima, amul benn leaderu Pastef bu koy def. Ñaar nit nag bu ñu joxantee ba mu jeex, kii jox dooleem ak léppam nit ba mu jeex, kii jox ko cofeelam ak lépp ba mu jeex, bés bu problème amee, ku ciy wax da nga ciy wax loo xam. Parce que seen kër yi ngeen jóge ñëw di commentaire ci internet yi, da ngeen faa bàyyi ay problème. Yaay day xuloog papa, papa xuloog rak, ngeen am na ci ñuy wa commentaire ñoo xam ni ñoog seen mag duñ laale. Donc problème bu amee, da ngay xool nu mu rafetee nga wax ci, xool nu mu baaxee nga wax ci. Mais am na ñoo xamante ne ni yàkkamtiwuñ lu dul ñaari nit am problème ñu daw song kenn ki. Songuñu ko pour dimbale ko, mais dañ koo song pour sànk ko. Am na ci ñoo xamante ne nii boo xuloog sa xarit kese lañuy daw ñëw. Khoureychi ak yaay Fatima fañ doon jaar, man de ci laa leen fekk, gis leen ñoo xamante ne nii benn leaderu Pastef melu ko. Khoureychi fu mu jëm yaay Fatima, Khoureychi même bu dee dem fenn nii, ñëpp da leen di convoqué këram, këram lay ñëw. Bu waree dem foo mu dem, day dem ba ci kër yaay Fatima, mu woo yaay Fatima, yaay Fatima génn, mu dugg ci otoom. Ñoom ñaar dañoo dépassé diggante politique ak ay sympathisants, diggante frère ak sœur la ñu seex. Yaay Fatima feebar fii ci gémmiñam, moom moo ko wax ñëpp dégg, man boobu sax fekkuma fi. Yaay Fatima, Khoureychi jël ko, jël yaayam ak doomam andi ko ci këram, di ko faj, di ko faj ba mu wér. Yaay Fatima am problème ci feebaram boobu noonu, bu ko buy wàcc escalier, Khoureychi Thiam moo koy boot ci yaramam. Khoureychi mooy boot yaay Fatima wàcc ci escalier, faj ko ba mu wér. Yaay Fatima jaar fu nekk, Khoureychi joxe léppam ndax Khoureychi, Khoureychi joxe lépp ndax yaay Fatima ak xudoo seen doomu ndey. Problème bi am du keroog passation de service bi, fekk na problème bi am te yaay Fatima bi muy wax wa ma mënul wax.
Khoureychi daf na woon ku may jàpp na ma jàpp ak sama tiktokeuse bi Yaay Fatima, ku may bàyyi na ma bàyyi ak sama ndongo daara muy Xudoos. Problème bi am, maa yaakaar ne problème bu amee ci kër, man dama doon xaar Xudoos wax ci Khoureychi ngeen doog a mën a wax, Yaay Fatima wax ci Khoureychi ngeen doog a mën a wax, wala Yaay Fatima même influenceur yi ko jege yi ko sës Kayre mosoo leen dégg mu wax ci Khoureychi, Abu Patriote mosoo leen dégg mu wax ci Khoureychi, Bamba Niass mosoo leen dégg mu wax ci Khoureychi. Ñépp ñu jege Yaay Fatima sës ci moom ak ñu jege Khoureychi di sës ci moom, kenn mosul gis ku génn taf Yaay Fatima attaqué Khoureychi, wala nga taf Khoureychi attaqué Yaay Fatima. Ay nit ñoo xam ne xamuñu wax ji fu mu démarré, xamuñu wax ji fu mu jeexee, ñoom ñooy ñëw di wax. Te gis nga nit ñi, wallaahi azim, boo yuuxoo du ñu ñëwee wàllu ñëpp dañu laa bëgg a sobe, mais am na ci ñoo xamante ne nii bala ñu laa mën a jege nga nar a perte ki gën ci yow. Dañ lay jege uniquement pour tasaare la. Moom luy saxaar rek ñu ñëw taal mu yokk. Te ci ñiy woowee seen bopp patriote, loolu daf si bëri. Am na ñoo xamante ni bala ñoo mën a wax rek yu mel nii jot. Khoureychi ba muy jàppale Yaay Fatima, ñëpp a ngi fi woon, ñëpp a ngi fi woon, tout le monde sans exception, gisul woon kenn. Yaay Fatima tey ba mu nekkee ci feebaram boobu nekk kër Khoureychi, amul woon visite yi mu am tey bi ñu koy fekk ji nii. Te pourtant booba la gën a soxla jàppale, booba la gën a feebar, nekk ci ay situation yu metti, gën a soxla ji jàppale, te gisul woon fii kenn. Khoureychi la gisoon, moo Khoureychi la woon. Khoureychi taxaw ci li mu ci war a taxaw yépp, taxaw ba mat. Nit nag mënul baax démb ba àdduna bépp seede ko, mu xëy ci benn jour bon, àdduna bépp di ko seede. Lii nii man Yaay Fatima dama ko jàppe comme ku ma bokkal ndey ak baay. Khoureychi waxaale wu ma ko, parce que loolu moom nekkul sax lu Yàlla def la. Boo ciy wax, gis nga nit boo amee nit problème, boo ci wax da ngay wax lu rafet, te nit kenn du ko yedd ci penc. Gis nga taxaw ci internet bi naan Khoureychi nangam, Khoureychi nangam, def nga nangam, yëfu seytaane la, acte de lâche la. Loolu man maa ko wax. Nit boo koy wax nga am numéro am, xam këram. Gis naa ñoo xam ne xam nañ kër Khoureychi, am nañ numéro kër Khoureychi, lu ñu am pour wax ko dañoo war a dem ba kër Khoureychi ñu wax ko wala ñu woo ko wax ko. Man soo amee lu may wax personnellement, j'ai yor naa numéro Yaay Fatima, damay woo Yaay Fatima ma wax ko ko, parce que dama ko jàppe comme sama sœur ma bokkoon ndey ak baay. Te am na ci leen loo xam ne sax xëy na moom xamu ko, mais loolu moo gën a tax ma jàpp ko te mosuma ko wax. Khoureychi su ma amee lu ma koy wax dama koy wax, dama koy woo téléphone su ma ko bëggee woo. Khoureychi su ma heure su ma ko bëggee dégg dama koy dégg, heure su ma bëggee dégg Yaay Fatima dama koy dégg, heure su ma ko envoyé message damay tontu, ak ñeneen ak ñeneen. Pour man noonu la ñuy defaree, dox li nga war a dox ba pare, mais ñëw ci ay internet naa. Sénégal nag dëkk bu naqaree nekke la, parce que Sénégal ngay baax 12 ans am bis benn problème, Sénégal effacé lépp. Ñun problème mu reconnaissance lañu am fii ci Sénégal. Khoureychi Thiam mi ngi doon wax Baye Fall Ousmane Sonko mooy Khoureychi Thiam mi tege. Khoureychi Thiam mi doon bàyyi basketball ñu ko ci fay loo xamante ne nii tey salaire ministre un an, salaire am un mois moo ko ëpp. Salaire ministre, je précise bien, salaire ministre un an, salaire Khoureychi un mois moo ëpp loolu. Mu bàyyi lépp ñëw ci Ousmane Sonko. Ba mu amee problème Mame Mbaye Niang, ki taxawoon di fay 200 millions yi mooy Khoureychi mii, patriote di ko partage fu nekk. Ko taxawoon tayle boppam, tayle famem, bàyyi carrière am, teg lépp mu taxaw, mu nekk Baye Fall Ousmane Sonko di dugg ci pont ba. Ba muy dugg ci pont ba kenn nekk fa woon. Ba muy taxaw si cité kër góor gi di manœuvrer di wax, moom kese moom moo taxawoon. Tey patriote yi, Khoureychi moo mënoon nekk guerrier, Khoureychi moom mu baax moom, Khoureychi moom a jaay lépp pour Sénégal, Khoureychi mi tey la njabootam, bàyyi avenir am, mënoon def ni pro yeeg joueur yëpp def, toog lekk say milliards mu rees, def ko mu joxe bakkanam. Tey Khoureychi boobu noonu tey ci problème boobu moom la patriote yi wëlbatiku teg ko mu nekk Khoureychi bi yées ci Sénégal. Lii mooy Sénégal tey, problème mu reconnaissance lañ am. Loo mën a defal Sénégal ba ci Ousmane Sonko waxoon na ko, da ngay liggéey ba dee am benn affaire, sénégalais yi ñëw jël lépp dóor ci mbal mi, ñu ñëw à la fin sax da nga naan du ko jar, parce que problème mu Sénégal ak reconnaissance loolu lu yàgg la. Sénégalais nañuy sant nit ki, nit boo koy bu defee dara muy erreur, nit kese la fii, kenn du fi malaaka, kenn du fi dara. Nit bu defee erreur da nga koy supporter ndax yu baax yam doon def. Nit bu defee lu baax pour ëllëg, bu defee lu bon nga mën koo comprendre. Loolu moo tax, parce que ku dul juum ci àdduna amul. Mais defar dafa am solo ci nit. Teg image nit di wax uniquement pour ternir image nit, bu ñu waxee nga yaakaar ne say ab yi ngay joxe fii sorti bu nekk mën nañ ko interpréter. Ay communication kese la ñuy def, moom lañ jàng, moom lañ xam. Mënoon nañoo wër ci média yépp di wax, parce que ci Sénégal ba mu daj, je vous dis, amu ci benn média bu ñu xam man bu ma munta contacter nit wala ma mën a contacter ko fa am contact, parce que samay promotionnaire kese fa nekk. Mais dafa am yoo xam ni daf ko jarul. Yaay Fatima jigéen la, ku ko bëgg a dimbale da ngay xool ñi nga xamante ne ay nitam lañ, bu ñu amee problème nga xool noo def ak ñoom.
Noonu lañ koy jàppalee, mais pas nii, parce que lii nii yaay Fatima sant ko kenn. Yaay Fatima, àdduna du neex ba mu sant nit mu xas Khoureychi. Àdduna du neex ba ngeen dékk micro yaayu yaay Fatima muy wax da dara Khoureychi. Àdduna du neex ba ngeen dékk micro muy wax Khoureychi. Donc lu ci waay di wax na nga ko xam, parce que am na yoo xam ni dafa ñaaw trop te sénégalais ñoo war a changer, surtout patriotes yi ci réseaux sociaux yi, nii ñu comporté woo. Ñun de li ñu am lépp réseaux sociaux moo ñu ko may, mais ci booloo moo ñu ko may. Mais fan yi nii li ñu am lépp tamit bés dina ñëw ñu ñàkk ko ci réseaux sociaux yi, te xaajalikoo ak ñàkk yéene te jàmm moo ñu koy teg. Te lii may wax, vidéo bi mën nañ ko enregistré, mën nañ ko teg. Bis dina ñëw yeneen ak yeneen ñëw, yeneen divorce yu gën a garaaw yi dina ñëw bu ñu continuer ci suñu attitude bi ak suñu comportement bi, di wax ci lu ñu xamul, di ci débat, di jël fu ñu war a def jàmm def fa safara. Lii moo ñu ci fekk.